Ay formation wala tàggat ci xeet gu ne nag, Office national bu formation professionnelle mu ngi ci jot naa jëlagum 400 ndaw ci wàllu woowee. Programme bu jël jëm ci 100 000 logements yi, phase bi wala nag mu ngi sax war a tàmbal ca dëgg-dëgg ci atum 2024. Nguur gi nag la ma fa bëgg a joxe lu mu néew néew at wu ne 20 000 logement des carmis de l'urbanisme. War nag ba forêt classée de Mbao bu Thiès daal dina bokk ci bërëb ñu soxla ngir ba ñu sax daal di ko déclassé. Abdoulaye Seydou Sow di fekkee juróom-benneelu édition journée habitat foofee ca Saly. Ñu waxtaanee ba tey ci ay reportage foofee ca Kédougou nag, ñu fay xaar président Macky Sall fekk 3 fan. Suñu ndaw Ibrahima Diabakhate nag dem na foofee ca Salémata, di nag département boo xam ne foofee ca Kédougou amul ba tey lii de poste de santé, wala nag ba askan wi dafa sonn lool, rawatina nag jigéen ñi, saa ñu waree matu buñ koy def dafay metti lool ci ñoom. Ñaar pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew, waaye tamit lii di sport, tàggat jëm na ci àndal Jamal Junior, jëm nag ci match yi nga xam ne mu ngi xaar Sénégal ci Coupe du monde football éliminatoire de Sénégal war a football ak ñii di waa Soudan du Sud fii ci Ndakaaru, waaye tamit war a laal ñii di waa Togo ca Lomé. Aliou Cissé joxe na liste bi nga xam ne mooy 20 joueur ak juróom-benn mu daal di convoqué. Technique Aliou Ba, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Laata ñu tamit dañu ànd ak yéen ci gis-gis njeextalu xibaar yi, ban cadre de vie wala ban dundil la askanu Ndakaaru di xaar jëm ci cadre de vie, gannaaw nag ba mairie bu Plateau, Dakar Plateau nag fas yéene amal ni ki ëllëg ab opération la ngir daal jële fa lépp daal loo xam ne dañu lal ci mbedd yeeg yeneen, ndax loole mën naa antu ba Ndakaaru daal di gën a nay bu baax a baax. Njeextalu xibaar ak suñu ñaari gan. Touba, 12 doomi aadama ak yi ñu teg loxo gannaaw faatu ab Baye Fall, ba tey ñu nga ca garde à vue ca bërëbu gendarmerie bu gox boobee. L'enquête bi nag ba tey ñu ngi ko wéyal ngir xool daal kan moo daal di faat boobule Baye Fall gannaaw ba mu fa doore bali fetel. Ñu daal di appliquer loi bu jëm ci ni ñu sàkkoo xale yi. Loolu nag la kuréel bu boole juriste fii ci Sénégal nag di laaj ngir nag ñu jëlee fi ni nu mel. Ñoom nag ñu sax organiser ay sensibilisation ci ay wala ay concert, ay sensibilisation, waaye tamit ànd ak ñii di acteurs yi ngir daal ñu fexe ba loole daal di fi jógee, ndax daal ñoo gis na foofe ca Saint-Louis moo gën a doy waar ci wàllu woowee. Leexal yi ak Ousseynou Diop foofe ca Saint-Louis.
Mbooloo mi ëmb juriste yu jigéen yi nekk ci Sénégal di AJS ñu ngi gën a xeex lépp lu jëm ci wàllu viol ak pédophilie, rawatina ci diwaanu Sénégal. Xayma bi ñu def mooy 331 ci ay cas de viol ak pédophilie yi nga xamante ni am nañ ko, 82 yépp daane ko ci biir kër gi lay jugee. Aminata Samb moo jiite projet bu ni mel.
Sax loi bi dañoo gis ne am na 331 cas de violence sexuelle, et si 331 cas de violence sexuelle yooyu, liñ ci gën a seetlu mooy 82 yëpp koo xam ne dafa jege ki nga xam te ne moo loru ci mbir bi la, maanaam koo xam te ni sës na ko lool, mu yi ñuy wax cas d'inceste, mooy ànd yu seexlu.
Ci diwaanu Ndar Géej, li ñu gis mooy viol bi ak pédophilie bi daf fi gën a takkarnaase. Moo tax kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan bi nii, lu jëm ci wàllu xeex bi dañ ko war a gën a yokk. Modou Ndiaye mooy préfet bu département bu Saint-Louis.
Saint-Louis dafa nekk zone boo xam ne bii dañ fi nemmee ko ay viol, ay pédophilie yu bari. Su fekkee activité bii ñëw na du leen capacité, je pense que dafa nekk lu am solo.
Ci seeni gis-gis, ñoom juriste yi, loi bi dañ ko war a appliquer ci na mu gën a tàng, ndaxte gis nañ ni jamono jile lu jëm ci wàllu viol bi ak pédophilie bi, mbir yi dafa gën a jax.
Tamit wax ñi nga xam te ne ñooy àttekat yi ñu appliquer loi bi si nga xam te ne noonu lañ ko tegee pour que victimes yi mën a am protection, mais aussi ñi nga xam ne ñooy coupable yi ñu leen di punir.
Ñoom ñi di ay juriste nee nañu ñi nu sàkku dañ leen war a gën a taxawu, ndaxte ay jafe-jafe yu mag la ñuy am te delluwaat ci askan wi lu leen di tëla. Ousseynou Diop, Saint-Louis.
Li nga xam nag moom mooy dox ñaxtu bi nga xam ne nag cadre d'unité d'action moom moo ko bëggoon a amal tey jile ba ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, la ñu wax na daal ñu bàyyi leen. Marche boobee du mujj antu, ndax tey ji la wax am la ko tàmbalee 3 waxtu rond point Liberté 5 ba rond point Jet d'eau. Waaye nag ma de préfet bu Ndakaar nag moo ne li tax mu tere ko daal mooy ne manifester booy mun na daal di gàllankooral dem ak dikki, waaye tamit daal fexe ba yàqal ñenn ñi si seen i liggéey. Direction service régional commerce nag ma nga ci xeex wi ngir daal ni ñu joxee mburu mi ak ni ñu koy jaayee jaar yoon. Waral nag ñu ngi ci opération bu doy waar ni ki démb sax la tàmbale ci région bu Ndakaaru. Bëri na yu ñu teg loxo ci ay moto, ay pousse-pousse ak yeneen. Service wala chef service régional bu commerce nag dafa daal taxaw ngir daal di wéyal yëf yi. Leexal yi ak Mamadou Sy.
Service régional du commerce de Dakar daal dinay saytu ñi nga xam ni ñoom ñooy joxe mburu yi. Agent yi jot nañu wàcc Médina, Gueule Tapée, Grand Dakar ak yeneen gox yi nekk fii ci Ndakaaru. Bëgg-bëgg bi moo di fexe ba ñu gën a defaraat nu ñuy joxe mburu mi. Amadou Touba Niane moom moo jiite service régional du commerce de Dakar.
Saisir nañu lu ëpp 10 000 baguette de pain, lu ëpp 20 jakarta.
20 pousse-pousse, lu tollook 60 ay vélo nangu nañ ko ci ñi nga xam ne dañu doon joxe mburu mi ci anam yoo xam ne dëppoowul. Loolu ñu bëgg mooy mburu loxo yi muy jaar ni mu baree mu dakk.
Fas yéene nañu itam woyal contrôle bi ngir rek ñu gën a mën a aar consommateur bi.
Service bi dina ci engagé wu, engagé naa leen ci ñoom ñëpp ñu taxaw ci, te loolu responsabilité la boo xam ne dañ ko sàmm. Mburu li ñu bëgg mooy à terme moom dee su ko jaayee fudul fi nga xam ne yoon dafa joxoñ ni fa lañ ko war a jaay. Su ko defee loolu nag dana tax ba consommateur bi gën a dalum xel.
Lu soxol kiosque yi, chef du service régional du commerce di woo boulanger yi ngir rek ñu mën caa taxaw.
Ñu ko dakkalee dana dimbali ñi nga xam ne ay fuur lañ yor bëgg a jaay. Kon ñoom itam nanu fexe ba buñ fi jëlee lii, ñoom tam ñu implanté ay kiosque, consommateur bi ñu aar ko ci muy jëndee ci kiosque bi, ñu fexe ba nga xamante ne kiosque boobu dafay accessible ci consommateur bi.
Service régional du commerce ànd ci ak volontaire de la consommation fas yéene taxaw tem ngir rek ñu gën a mën a defaraat boobu lépp secteur. Mu ngi artu distributeurs yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci njàng mi nag, wutal université bu Ndakaaru, dogal bi nga xam ne conseil académique jël na ko. Loolu ñii di waa SUDES dañ ci àndul benn yoon. Ñoom ñu nag di nekk ci enseignement supérieur, di syndicat bu boole ñii di jàngale fi ci Sénégal, dañoo daal jàpp ne amul lenn lu war a tax ñu daal di tëj université boobu ba tey. Waaye tamit ñu daal di amal cours yi ci daal loo xam ne étudiant dañu ko daal di fekkee. SUDES dafa daal gis ne faw ñu dakkal di politiser yëf yi, ndax université moom waruñu ko yëg. Docteur Nene wala Ndene Mbodj moom secrétaire général bu université bu Ndakaaru, section boobee ca SUDES, ci ak Koumba Tandiane Faye.
Depuis 3 ans, position SUDES moom mosul changé. Li SUDES mos a gëm mooy dara warul mën a tax université ñu tëj ko. Tey bañ tëjee université ba génnee suñu ndongo yi, suñu étudiants yi, bañ leen ci génnee ba léegi ne étudiants yi commencé dem. Ñun liñ gëm nag ak liñ mës a jàpp mooy université moom dañ ko war a génnee ci affaire par parlo politique. Par parlo politique boobu warul mën a influencer li xew université ba ñu tëj université. Li SUDES di défendre moo di ne université dafa war di mën a continuer nekk gardien, nekk guide. Lépp loo xamante ne dafay suuxat dëkk, université continuer di ci jàpp, di ci leeral, di ci conseiller. Kon université kenn waru ko tër, kenn waru ko saboter. Réew bu nekk université am lay yaakaar. War nañ mën a góorgóorlu ba université boobu jàppandi, continuer leeral pour dëkk ba bu mu basculer ci lëndëm. Loolu lañ mës a gëm, loolu lañ mës a jàpp, loolu lañ mës a wax, te loolu lañ continuer di wax.
Ñu dem Tivaouane, foofe nag l'école yi daanaka jamono ju ne daal ñii di sàcc yi ñoom ñoo koy lëmbee. Ñàkkub kaaraange bu doy waar nag ñëw yokku ci ñàkkub ndox bu doy waar ci lu bëri ci ay l'école. War nag ba kilifa yi nag foofee daal li ñu bëgg mooy way jur yi fexe daal ba dugal seen loxo ci yëf yi ngir dund ngi daal di ñoo ngi foofee ca l'école yi. Tivaouane, Cheikh Anta Diop.
Tiwaawoon, ñu gis ne l'école yu suufe yu bëri de ñu ngi ci jafe-jafe, amuñu mur, bàyyi ma yi dañuy ruur ba ci biir l'école yi, càcc gi bari na, te it am na l'école yoo xamante sax amuñu ndox, amuñu courant. Mu nekk nag blocage bu mag lu jëm ci wàllum njàng mi fii ci Tiwaawoon. Cheikh Diouf nekk premier adjoint au maire bu Tiwaawoon.
Parents d'élèves bi ak CODEC bi sax andi nañu ay doléance, maanaam lu ñu bëgg école bi, maire bi gën ko taxawee, muy miiru clôture yi, parce que lu bëri miire wuñ ko, da ngay jàng mbaam yeeg fas yeeg nag yeeg lu nekk dugg ci biir, jakarta yi dugg ci biir, oto yi dugg ci biir. Ca loolu mën na fexe ba xale bi xelam wëññeeku ci bañ a jëm ci li nga xam ni moom la ko ki koy jàngal la sëriñ daaraam di maître am di ko jàngal. Bi ci des, bëri na école yoo xam ni dañuy góorgóorlu wala ñoom ñu góorgóorlu ba am dara def ko fa. Bu midi ñoom dañuy wàcc ngoon, bu ñu ngoon wàccee ngoon, bu ñu tëjee seen i bureau, bu ñu xëy sa ba ñu dajji ko sàcc ko. Loolu li fi am bëri na ci Tivaouane.
Loolee tax nag waa maire bi nag jóg defi seeni pexe ngir jàppale l'école yi, am sax ay programme yoo xamante ni nësër nañu ko.
Lancé nañu benn programme boo xam ëpp na 100 millions ci tabax école yu Tivaouane yëpp. Dinañ leen clôturer, dañ tabax ay classes yu bees pour dindi abri provisoire yi. Zéro abri provisoire la ñu bëgg. Classe yu màgget yi dañoo bëri, classe yooyu tamit jël nañu programme pour réhabiliter leen. Am nañu projet boo xam ni dañ ko taxawal, muy projet éco école éco daara. Mooy dañoo bëgg ba école bu nekk am autonomie ci ndox ak ci courant, ci loo xam ne doo fay facture, parce que gis ngeen facture yi nu mu chéré. C'est comme suñu kër yi la ñu mënul fay, waxuma la ak école yi.
Ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne l'école yu bëri am nañ ko fii ci Tivaouane, IEF bu Tivaouane am nañu ay résultats yu mucc ayib, ndaxte nag nee nañu daaw IEF bu Tivaouane moo jiitu woon ci département bi ak région bu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñaareelu phase bu jëm ci defar ay tenues scolaires, ñi koy defar nag ca département bu Kër Massar, ca banlieue bu Ndakaaru, daal di naqarlu wala sax di Métti lu lii di yéexte bi, ndax dafa yéex, dafa yéex loolu la ñu wax. Di nag ay artisans yoo xam ne la ñu bëgg mooy ñu évaluer phase bu njëkk bi, waaye tamit fexe ba dugal ci képp dal koo xam ne yaa ngi ci woon, ñu tamit yokkal leen quota bi ca département ba foofee. Aminata Ba.
Ñuy xaar ba léegi ñaareelu phase bi jëm ci ñaw tenue scolaire yi. Couturier yi nekk ci département bu Kër Massar di fàttali autorité yi ñoo xamle woon liggéey yi dinañ ko door ci weeru septembre bi ñu weesu. Mamadou Sey bokk ci cadre bi ëmb artisan yu Kër Massar.
Li ñuy xaar te muy lu yeex mooy tenue scolaire yi. Heure bi waroon naa fekk ñu koy livrer, ndax tey bu ñu waxee année académique, année académique 9 mois la, c'est le mois d'octobre ba le mois de juillet. Donc tey ñu ngi nekk le mois de novembre déjà, un mois dem na, te yaakaaruñu, d'après ni muy doxee, yaakaaruñu ñu woote waale fii ba mois de novembre. Deuxième phase bi waroon naa fekk tey ñu boucler ko ba livrer ko établissement yi.
Artisan yi nag jàpp ni quota bi leen daal di jox daaw dafa tuuti lool ci tailleur yi nekk ci département bi.
Département Kër Massar, quota bi am dafa ndaw, parce que tey ku xam département de Kër Massar xam ni ay artisan kese, ku xam ni département Kër Massar nga xam ni ay tailleur kese ñoo fi nekk. Bu ñu demee ba offre yi ñu ni 80 personnes rek ñoo fa am si offre yooyu, ñu koy rafetlu nag, mais nag dañoo soxla ñu yokk offre yooyu. Tailleur yi li ñuy laaj mooy ñu commencé ko préscolaire jëm collège ba cycle terminal, donc ñoom ñëpp ñuy ami tenue, parce que mën nañ ko, parce que artisan yi ko mën a defee fii mate nañ ko.
Cadre bi ëmb artisan yu département bu Kër Massar jàpp ni nag autorité yi yore bi le projet dañu war a évaluer phase bu njëkk bi jëm ci defar tenue scolaire yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Pétrole beeg gaz bi, liñ ci xaar lu ëpp 1000 ndaw war ci mën a liggéey. Ba waral nag ba nguur gi mu ngi leen di waajal bu baax a baax ngir daal fexe ba liggéey bi gën a bëri ci réew. Waral nag sax ba ñu ngi tàmbalee waajal lii di ay formation lu bëri nag ñu koy daal di proposé ci xeet bu ne ci wàllu tàggat leen ci wàllu woowee. Leexaleeg Nafissatou Sylla.
Mu doon ay métiers yu bëri ñu tuddee leen métier intermédiaire, la ko dalee ci exploitation ba ba ci produit fini bi fa ñu koy jaayee. Lu jege 500 ndaw daal dinañ leen initier ci liggéey yooyee ba sax ba faf daal di leen dugal ci circuit professionnel bi. ONFP daal dina teg loxo lu ëpp 500 liggéey yoo xamante ne mën nañ koo am ci secteur hydrocarbure, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ndiaye di coordonnateur unité de recherche et de développement foofee ci ONFP.
Par exemple, parce que am na ñoo xam ne nag, par exemple, ñooy indi pétrole bi ci suuf, donc loolu le métier intermédiaire la. Am na ñuy jaay pétrole bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci sécurité, maanaam pétrole bi nu ñuy fexe ba aar ba du gaañ. Xam nga pétrole ak gaz dafa graaw. Donc métier yooyu yëpp ci biir ndekete am na ci lu mat au moins 500 métier yoo xam ne ci diggante bi boo xam ne loolu la ñuy bëgg xale yi di former. Te wóor na bu amee ba ñu gis ne mu ngi nii, mën nañ former, mën nañ ci liggéey. Donc wóor na ma dina engranger xale yu bëree bëree bëri.
Banqaas bi nag si boppam, li mu njëkk a def mooy anticiper.
Technique bi mooy dañuy dem xool ñooñu yor pétrole et gaz, lan lañ soxla, ban profil, ban façon nit, ban façon métier la ñuy wër. Ñun ñu dem na xool loolu ñoom ba pare. Au moins 500 métier yoo xam ne lii ñoom ñoonu ñun lii lañ soxla. Léegi nag si loolu la ñuy jublu, parce que même njàngale mi doo jàngale loo xam ne xale yi soxlawuñu ko, comme forme école de formation yu professionnelle yu bëri.
Tamba Danfaxa yëngu loolu ci xeexum ñàkk xëy, mu gis ni porox ndoll yi yépp am ci secteur pétrole ak gaz mën naa doon ab saafara ci lii di mbëkk mi.
Li nga xam ne moom moo war a nekk surtout mooy zone yi nga xam ne foofu la ñu war a dindi pétrole bi ak gaz bi, te mu war a tax ñi bari ñu ñàkk seen liggéey, surtout mool yi nekk ci géej. Donc baax na trop ñu mun a tàggat maanaam ndaw yooyu nekk ci zone de pêche yi nga xam ne dañuy am impact, ñooñu ñu jàppale leen, gan leen tàggat ngir ñu mun a liggéey ci bërëbu gaz ak pétrole bi, comme ça ñu soppi liggéey. Loolu am na solo.
Insère waaye nag ñu def ndànk, ndax mooma jàpp na ni loolee dong du solution miracle.
Pétrole ak gaz xëwal la, waaye du xëwal yooyu rek ñooy tax Sénégal génn ci goutte bi ñu nekk, surtout ñàkk xëy bi nekk ci réew mi, ba tax ne sunu doom réew yi yëpp ñu ngi bëgg a dem ci condition anam yu metti, yu doy waar.
Ak nu mu mënti demee nag, waa ONFP ñoom ci seen jëmm bopp xayma nañu liggéey yi nga xamante ne moo wër lii di secteur hydrocarbure, ba noone sax file ki ay bés dinañu jébbal ndaw yu Sénégal benn répertoire.
Taxawu ndaw ñooñee ba ñu mën a am liggéey ngir nag ñu moytu di jël gaal yi wutali biti réew ba seen bakkante ci xot. Ca Kaolack jot nañ fa nag taxaw 4000 ndaw, ñu tàggal leen.
Waaye tam gunge leen ci ay secteurs yu bëree bëri. Mamadou Camara Fall doon jiite lancement semaine Office national bu formation professionnelle ci boobule gox. Mu ngi ci micro bi ak Fatou Mbow.
Tey dañu ñëwoon ci turu madame le ministre Mariama Sarr, nga xam ne moom le président de la République dénk ministère de la Formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion, jëmmal bis bi nga xam ne bii moom la ñu jagleel cérémonie officielle ci li ñuy tuddee semaine de l'ONFP. Waral tey ñu ne woon nañ dajale ñi nga xam ne ñoo bàyyeekoo fii ci Kaolack, Fatick, Njaareem ak Kaffrine, ñëw ñu jébbal leen seeni lijaasa ginnaaw formation yi nga xam ne ñoom lañ leen jagleeloon. Métier yu bëri mi ngi ci biir, donc am na ay antennes yu am fii ci Kaolack, am na benn. Donc c'est l'occasion ñu waxaale population yi ñu jege ko, xool lan ak lan lañ fa mën a amee. Yaakaar nañ ne jeunesse su Sénégal, bu fekkee ne wër nañ gox yépp, dinañ gën a sawar ñu tàggat leen. Te kuñ ci tàggat, mu di fii mu di feneen, boo yóbbaale métier bu mokk, yaakaar naa ne di nga yokk say chance ñu jël la ci entreprise nga liggéey, wala bu la neexee nga taxawal sa yëfi bopp. Lu mat 4000 tàggat nañ leen, waaye tey ñi nga xam ne ñoom lañ doon jagleel lijaasa yi, 1000 la bu tegal 400 ak lu topp. Donc mu di lu am solo ci benn ngoon si rek, maanaam loolu mooy remise symbolique, mais xeeb nañ ko gaa, mais loo xam ne dañ koy rafetlu la, di leen ñaax tamit ñu jëmal ko ba nga xam ne day law ci Sénégal yow.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Di sàcc ay gaal ñu ngi koy faral di nemmeek foofa ca Rufisque nag, waral na ba ñii di napp foofa nag di yëglu, di nag oo ñii di kilifa diine yi gën ci bàyyi xel. Abdou Diouf Diagne.
Xeex bi soxal mbëkk mi, ñi yëngu ci wàllu napp nag daal di jóg di artu ci doxalin wu yees wi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne nag wutub koppar képp moo leen dugal ci mbir yi ñu ngi koy amal. Ñu leen di tuumaal sax léegi nag ne dañuy sàcc gaale nit ñi ngir nag di yóbbu ay client bitim réew. Pierre Mboup mooy président quai de pêche yu Sénégal.
Ñi am gaal ñëpp ci Sénégal, képp ku ci seet sa gaal géej doo nelaw. Ñu ngi fi sàcc ay machine gaal, phénomène bi moo ko indi, di sàcc ay gaal ci géej gi. Ku seet sa gaal ci géej gi da ngay ut ñu ci fanaan, mu doon benn problème.
Ak lim bu takku bi nga xam ne ñoo fiy jóge dem bitim réew, fi mu toll nii nag njaboot gu bëri nag tey ji nekk ci jafe-jafe ndax amuñu kenn koo xam ne moo mën a dem nappi ji.
Kër yaa ngi tas parce que kër yi ci Sénégal yëpp, këru mool yëpp, daanaka gaal yu bari ñu ngi fi, amatuñu mool yu dem géej. Parce que ñi nga xam ni ñoo doon dem géej, seen baay ut gaal, seen yaay ut gaal, seen famille am gaal, ñu doon dundal 30 personnes, bàyyi nañ fi gaal yi dem seen yoon. Boo fi bàyyee sa gaalu bàyyi nag dem, beneen doomu jàmbur du ko yoral, mu doon ay problème.
Lii nag war a tax kilifa diine yi daal di àddu ci mbir mi, bu ko defee nag daal di ñaax gune yi ñu xam ne yoon wi ñu jël du yoon wu baax wi.
Kilifa diine yi ci réew mi, l'heure est grave, ñu ngi leen yaakaar ci problème bi pour ñu wax ci. Délégué de quartier yi, conseiller de quartier yi, ñëpp ñu ngi leen yaakaar ñu jóg ñu wax ci problème bii, parce que quartier bu nekk ci Sénégal wala dëkk bu nekk ci Sénégal deere nga ci, ndax dañuy seetaan mu continuer am déet. État bi na jóg wax ci, kilifa diine yi, kilifa aada yi, dëkk yi nga xam ne tamit fa la gaal yi di demee. Man Pierre Mboup maa ko wax, bépp dëkk bu fi gaal gi dem boole leen leen.
Ñii nag di yëngu ci wàllu napp nag di xaar ne mbir yi nag mën na gën a doy waar bu fekkee ne xeexuñu ko, ndax jamono ji nag géej gi dafa yëngu bu baax a baax. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Programme mu 100 000 logements yi nag, phase de production nag mu war a tàmbale ci weeru janvier 2024. Dina ay cadre ministre urbanisme ci nag moom mi di Abdoulaye Seydou Sow ne nguur gi nanu bëgg sax mooy daal di joxe 20,000 logement at wu ne. Loolu sax moo war a ba ñu daal di déclassé forêt classée bu Thiès. Leexali ak Neymati Dieng.
100 000 logements yu groupe Sénégal mbébét, ay jéego yu rëy am na ci bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Seydou Sow, jëwriñ bi ñu dénk wàllub dëkkuwaay. Phase production massive, maanaam tabax lu bëri, janvier 2024 dañ koy tàmbali.
Première phase bi pare nañu ko, mooy phase de base. Janvier 2024 bi la ñu dugg phase de production massive. Sénégal mos ñoo dépassé 5000 unités d'habitation, mooy logement yi ak terrain yi. Président mu ne léegi nag dafa bëgg à partir de léegi at bu nekk nañ def 20 000 logements. Si loolu la ñu nekk. Gis ngeen forêt classée bu Thiès, loolu moo nekkoon principal objet lu tax ñu déclassé ko, pour que ñu logement yi gën faa bëri.
Yile kàddu nag mu yëkkati ko ci juróom-benneelu édition bu Journée de l'habitat nga xamante ne Dieynaba Seydou Ba di ab journaliste moom moo ko amal. Moom mi di sax dikkaat ci li tax mu tànn Mbour.
Département de Mbour mooy département bu gën a jege Dakar, donc il fallait que ñu lancer benn ballon de sonde pour xool un peu naka la ñuy organiser suñu yeneen événement yi, parce que Mbour nekk na dëkk bu bëri opportunité, Mbour nekk na dëkk bu yaatu.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mi la ba tey, Sénégal dañoo war a gën a jaay gox-goxaat yi.
Ci noonu kon dinañu mën a xeex dëkkuwaay bu xat bi am ci capital bi.
Ak suñu benn concept bu ñuy duppee Fii mooy Sénégal, jël habitat dugal ko ci pour war ne ku nekk ci ñun mën nga jóge Dakar dem dëkk fu la neex ci Sénégal. Mais surtout bi yoon li ñuy def mooy bañ ci rek yemalee wàllum habitation, mais def li nga xamante ni moom mooy marketing des terroirs.
Bés yile kon ñu daal di koy jagleel wàllub dëkkuwaay muy am ci 3 fan. Jëwriñ bi di Abdoulaye Seydou Sow di xamle ni buñ ci noppee, lépp lu ñu fi jëlee dinañ ko jàngat jàngat bu am solo ngir mu daal di saafara jafe-jafe yépp yi am ci bile mbir. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou.
Crise ba ca Soudan, bëri na ñàkk seen i bakkan ci diir gàtt.
Ñu ne 700 mot na ko, ñoom lañ ñàkk, ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ca Darfour occidental gannaaw ay jàppante yi nga xamante ne ñu ngi dox diggante l'armée ba ak force paramilitaire de soutien rapide. Mbir mi amee ca El Geneina diggante 4 fan ak 5 fan ci weeru ko novembre gi ñu nekk ni. Chiffre yooyu nag ñekk joxe ñoo di Organisation internationale pour les migrations ci ab rapport. OIM yokk ci ne lu toll ci 100 nit jële nañ ci ay gaañu gaañu, lu toll ci gën kaa tuuti 300 jamono ji kenn tegu leen gët.
Beneen jéey foofu ca Burkina Faso.
Noonu la demee, lu toll ci nit ñu bëri ñu faat leen ci ab expédition armée àllarba la woon nag ci diwaan gii di Zawongo ci région bu centre nord. Xamuñ ñu def lu ni mel ak itam li waral ñu def lu ni mel ba léegi, te itam ba jamono ji gouvernement bi addu ci, defu ci benn communication officielle.
Madagascar, ki jiite Assemblée nationale nag, lu mu bëgg moo ñu dakkal lii di élection présidentielle bi.
Scrutin boobee sax toxaloon nañ ko benn yoon. Déclaration boobee nag mu ngi ko def gannaaw bi mu seqee waxtaan ak Conseil économique église chrétienne yi gannaaw ay ab médiation fan yu bëri. Rokhaya Samb.
Ci ab déclaration bu mu fësal, madame Christine la mu cay sàkku mooy rek ñu daal di dakkandi lépp lu jëm ci élection présidentielle yi ñu jàppoon ci 16 ci weeru novembre bile, waaye itam dakkandi lépp li nga xamante ni moo ñeel campagne électorale ak it bépp manifestation publique. Jubluwaay bi di rek ngir ñu mën a yaatal waxtaan yi ba bépp acteur mën caa gis boppam. Mu doon ab xaatim boo xam ne lu toll ci 60 organisation société civile ak syndicat jot nañu koo xaatim. Boobu la déclaration ñeel ki fi nekkoon farando politique bu André Rajoelina, di président sortant bi taxaw ngir samp nëndëm ngir wutu boppam ci bopp réew ma, di jox dëgg collectif bi ëmb 10 candidat yi nga xam ne dañoo bañoon a bokk ci boobule campagne électorale, ndax rek li ñu xamle mooy condition yu dajewul ngir ñu mën a am élection bu jaar yoon foofu ca réew mi. Laaj bi samp di rek boobule déclaration ban poids la mën a am ci bu ñu fàttalee ni suspension élection présidentielle amul fenn fu ko loi malgache waajalee. Ñu war a xaar nag ban taxawaay li ci nguur gi di am ci jamono joo xam ne sax jotoon naa am ab sàkkuteef bawoo ca HCC di rek ngir ñu mën a dàkkandil premier tour yu élection yooyu le lu toll ci ayu bés. Njiital chambre basse daa dee nag woo bépp acteur politique ngir ñu daa dee daje ca pencum ndaw réew mi ngir mën a càmbar boobu le mbir ñeel élection présidentielle yu réew ma.
Guerre ba ca Proche-Orient, gën kaa tuuti 20 l'hôpital jamono ji mënatuñoo dox ca Gaza. Loole ñi ko xam li ñoo di Organisation mondiale de la santé, OMS, mi ne yi nga xam ne sax ñu ngi dox jamono ji amuñu garab, amuñu carburant ngir mën a fonctionnel générateur ya. Tey ci suba ay kilifa fële ca Palestine xam ne ni ay frappe jëmale nañ ko ci hôpital bi gën a mag foofu ca Gaza di Al Shifa. Am na ki ca ñàkk bakkanam, ñu bëri itam jële ci ay gaañu gaañu. Lu toll ci 20 chef d'état ak chef de gouvernement jamono ji ñu ngi waxtaanee jàmm ca Paris, mu di juróom-benneelu édition bu Forum sur la paix bi nga xamante ne door na tey ci suba ci capitale bu France.
Mu ngoog, jaajëf Georges.
RFM
Sport.
Dalal Serigne Malal, maa ngi lay ziar.
Imaam, maa ngi laa delloo ziar di la magal ci àjjuma ji.
Mag a mag, maa ngi lay ziar bu baax.
Tubarkalla.
Aliou Cissé jot na nag waxtaan tey ak waskatu xibaar yi jëm ci match yu xaar Sénégal.
Yooyee jongante dox diggante Sénégal ak Soudan du Sud ak Togo ak Sénégal, 28 ci weer wi fii ci Ndakaaru ak 21 ca Togo, ca moomile réew di réewu Togo. Ñoom Adebayor ñoom wax na joueur yi mu woo, naka la waajalee jongante bi ak naka la ci nam ma duggee la mu yëkkati nam kàddu yëpp. Soo de càmm ma fa teewoon ndaxañ na ko.
Lu jëm ci liste bi, coppite gu mag amu ci. Lañ ca gis rek moom moo di Mamadou Sané mënu woowoon moo ci nekkul ak dellu sik Formose Mendy. Loolu nag di firndeel ni kay tàggat gayndek Sénégal yi dafa bëgg a wëyal liggéey ba nga xamante ni moom la tàmbali woon ngir gën a mën a waajal CAN bi. Aliou Cissé.
Ñaar yëpp la, parce que tey ñaari match ci période bu mu tombé, mën nañu xalaat ni que mën nañu servir pour CAN bi, mais en réalité bi compétition Coupe du monde la.
Adversaire u gaynde yi nag mu di Soudan du Sud wala Togo, ñu mat a bàyyi xel nañ ne solos ndaje yi moo ko waral, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Aliou Cissé.
Te compétition bépp boo xam ne bëgg nga ci dugg, bëgg nga sa ñaari match yu boo xam ne moom nga war a commencé, Yàlla may la si ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla vraiment Yàlla may ñu ndam ci Soudan. Togo moom, mën naa wax ni que 2006 moo doon équipe boo xam ne dañu éliminé. Dina doon match boo xam ne match bu metti la.
Jogante diggante Sénégal ak Soudan du Sud nag, à huis clos lañ koy joué, maanaam supporter yi duñ ko fekkee. Loolee nag kay tàggat gayndek Sénégal yi du ñu xamal ni lu leen metti la.
Bu doon suñu sago tey ñu recevoir suñu réew, suñu dëkk, parce que tamit booy jouer sa réew, sa yaakaar moo que sa supporter yëpp nekk sa ginnaaw. Je pense que tey bu dee yaru ak teggin, kenn ëppalewu ko Sénégal yi.
Gayndek Sénégal yi nag daañu tàmbali seen regroupement 13 ci weeru novembre gi. Jogante gi nag ñu koy amal 18 bu 19h jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Ñu woyal ci wàllu bëre.
Acca.
Kii nag di Eumeu Sène, waa Pikine ñu ngi koy gën a yokk doole ngir daal mu nu mu demee fekk dimanche, incha Allah.
Gone Pikine yéene Eumeu Sène dina feral seen rangoñi naqar yu nu amoon dibéer ji nu weesu ci combat Modou Lo ak Eumeu Sène. Gëm nañu ni Eumeu Sène dina defal ay bagages yu baax kii di Tapha Tine. Salimata Salamata Ousmane Diallo dem na ca Pikine.
Tapha Tine dimanche lay comprendre.
Moom xam na waa Pikine quoi.
Racine Gueye, Omar Dia ak Omar Gueye, ñetti ndaw lañu yu ñu fekk ñu daal di toog fii ci keppaaru benn guy lu soriwul dara kër Eumeu Sène fii ci ginnaaw raay sud. Kenn ki daal di tëdd jaaxaan ci basang bi, keneen daal di toog ci wetam, ñetteel bi moom toog ci benn banc. Boo déggee ni supporteru Eumeu Sène yi di waxee, day mel ni ñoom kii di Tapha Tine du dara ci kanamu seen mbër bi.
Eumeu Sène moo ko mun si lépp, moo ko mun si xeex, moo ko mun si bëri.
Tapha Tine kan la fi daan koo xam ne ñun daaruñu ko? Ñun xam nañ suñu victoire, leen nañu nañ.
Ñu mën si làmb ji, Eumeu Sène ku si nekk ñaari yoon la la daan. Moo tax Tapha Tine yéemul Eumeu Sène.
Waaw, te làmb ji Eumeu Sène bu ko songee ba jàpp, dina ko bëreloo ba Tapha Tine tëdd si suuf.
Lu ko soriwul dara ba ñu doxee tuuti daal di gis benn salle gymnastique bu ñuy woowee salle Eumeu Sène. Fii ñu ngi fi daal di fekk Salifal mu nekk ci entraînement. Mu ngi daal di sol benn bas fuseau bu ñuul ak maillot équipe nationale, teg ci ak casquette. Moom yaakaar bu mat sëkk lay waxee ni mbërëm mi dana daal di daan Tapha Tine.
Mbër yi tax ngeen yëpp Eumeu mun na leen jàngal bëre. Ñun lu ñu yor xëy na ndaama la, waaye bu nekkee bëre rek bàyyi kaak Eumeu ba tax na ndam rek.
Coach Moussa moom salle bile moom it amul benn sikki sàkk ci Eumeu Sène mi nga xam ni nee na ñoom ñaar ñoo fa wandool xaleel.
Ñun ñu ko xam suñu xel waxuma la dal, mais romb na dal, te combat bi surprise bu garaaw mën na cee am, mën na koo daan sax ñu ne Tapha Tine dafa war a jàngiwaat bëre.
Ginnaaw benn ci ayu bés ba Ama Baldé daal di lajjee ci kanamu Modou Lo, waa Pikine daal di wax ni seen ñëg-ñëgu xol boobee ñu am yaakaaruñ ci kenn ku dul Eumeu Sène mu daal leen koy fajal dibeex bi ñu daal di dëgmal. Teg si nag ñu ngay waajal ak mobilisation bu takku ngir wutali stade. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Salamata, nga ne malal ñaari mbër nuñ tudd?
Ñii di waree dibéer.
Waaw.
Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Amadou.
Mooy Eumeu Sène mooy bëre ak Tapha Tine.
Xanaa séeréer lañu, loolu lay tur séeréer dëgg la.
Naa ni combat la bu nar a toj.
Ndeysaan.
Ñu yeggee ca bàkk ya, yegg ca dongali ga. Waxtu ma bëre ba. Yàlla dinañ ko may dégtal auditeurs yi ci rajo Futurs Médias, incha Allah rabbi, buñ sa yeggee ak jàmm ak salaam. Ñu dem ci wàllu football bi. Ñoom seen i mbir àndut ak Tapha Tine ak yooyu, ndax seen i mbir ñoom ci ay 4-4-3 ak 4-5-2 lay tegu. Mooy waa Ligue 1 Sénégal dinañu soobu seen ñetteel bi bés tey ci ëllëgub aser ji nii. Iba Mar Diop, Jaraaf ak Jàmbaar noo fa war a jongante. Ca Pikine nag, waa banlieue ñoo fa daje ne Pikine mooy dalal Géejawaay ci stade Alassane Djigo. Di wàllu Ligue 2 ji itam ni Asalem dina dajante ak waa Snaps Excellence, AGEL ak waa Kër Madior, Thiès FC dajante ak waa Duc. Demba Diop ñoom dañoo laale ji ak ñii di waa Njàmbur bu Louga. Imam Seydou Nour.
Mu ngoog, jaajëf Malal Diagne Junior.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku feebar ci réew mi, boo xëyee yam ci xët mu njëkk L'Observateur, ragal naa sa feebar gën a yokk. Ubbil Bil yéenekaay bi, taxe yi ñu dindee woon 2011 ci frais hospitalisation ci clinique yi, dugalaat nañu ko ci loi des finances bu 2023 bi. Ci gàttal, li nit daan fay bu hospitalisé ci établissement privé de santé, maanaam clinique yi, TVA ba da cay bokk léegi. Ku daan fay bés bu nekk 10 000 ci clinique, L'Observateur nee nañu 10 001 ngay fay léegi. Clinique yu bari ci réew mi, L'Obs mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytul danañ leen defal redressement fiscal, te bu boobaa ñi ko nar a gën a yëg ñooy aji wopp ji. Wopp jabet ji ni mu mel ci réew mi doy na waar. La Sénégal moo ñu ko wax ba di ñu wax ne ca centre Marc Sankalé ba ñuy faja jabet ci hôpital Abbas Ndao la ñu fa dégg dalu am xel, ndax am na kenn ci kilifa yu ca centre ba ku leen wax ne bés bu nekk dana am benn wala ñaari nit yuñ dagg seen baaraamu tànk ndax jabet. Mbëkk mi di immigration clandestine, journal Tribune moom la xëy, mi ngi laaj ci xëtamu njëkk nees mën a def ba dakkal ko. Jàpp na ne du yomb, ne legetu neen naxuti bay mënee suuta tey jeunes réew mi ci réew mi, te kilifay réew mi joxuñu leen lu ñu mën a jàpp ba mën a toog ci réew mi. Entrepreneur bu ñu ràññee ci réew mi di Maguette Gueye, borom car rapide Prestige, Direct News dikk na ak ñun ci lettre ouverte di bataaxal bi mu bind njiit réew mi président Macky Sall. Ma nga koy xamal ca lettre ba li mu jàpp ne moo waral immigration clandestine gi ak nees ko fi mën a jëlee. Maguette Gueye nee na mbëkk mi ab réalité la bu dangereux, ñi koy def di mbëkk gaali loo ciy wutali bitim réew ba seen bakkan mën a des ci géej gi, ñàkk lu ñu def ci réew mi moo leen ci dugal. Donte nag gouvernement bi mi ngi ciy góorgóorlu, terewul chômage bi mi ngi fi ba tey. Tey la gën a takkarnaase, ne bari na ci réew mi ay jeunes yore seeni diplôme ak ñu yore seen talent te jariñu leen dara. Jeunes yi wut seeni moto di def métier livraison ngir bañ a toog, mu ne dañ leen a war a jàppale, ndax am réew su bëggee dox dafay jàppale ay ndawam. Mag ñi jeexal dem ba dem retraite, ñu leen di delloose di leen dénk ay poste stratégique ci état bi, mooy li jaaxal Walf Quotidien. Li mu gis mooy fii ci Sénégal dañu jël lu màggat bëgg cee defar lu bees. Lise ko mel ne ku naan ko loolu yeggul ci ministère des sports, ndax ministre bu bees ba fa nekk di Lat Diop tàggoon na ak paa yu bari yu newoon ci ministère ba te dem retraite bu yàgg. Ñu ci mel ne Léopold Senghor, Cheikh Sarr ak Mamadou Fall newoon ci ministère des sports, yore woon fa ay poste stratégique te retraité bu yàgg. Lat Diop nee na leen ñu dem nuppalu ji, séddoo na ak ñoomub yóbbal ba noppi nag dem wuti ay jeunes yu taqe, ay ndaw yu compétent te am ambition indi leen. Ci ñuy retraité ba ñu ba max leen ñu génn, Les Échos nee nañu am na ci ñoo xam ne ba ñu leen di dàq ña nga woon ca Côte d'Ivoire doon def mission de prospection ngir CAN bi. FIT di Front pour l'inclusivité et la transparence des élections, kuréel la gu ñu taxawal ci réew mi, mu dajale ay politique kat yu samp seen dënd doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Le Témoin mi ngi laaj kuréel googee muy FIT ndax dana fi def lu mel ne li fi kuréel gi ñu fi taxawaloon l'an 2000 ci jamonoy Abdoulaye Wade di FRTE, Front pour la régularité et la transparence des élections, la ñu fi defoon, ndax kuréel gi di FIT dana def lu ni toll. L'Observateur nañu en tout cas kuréel gi mu gis muy FIT, ñi ko sos li ñu bëgg bu sottee du jur jàmm ci Yewwi Askan Wi, du jur jàmm ci F24. Ñaari kuréel yépp la nar a suul. Point Actu di laaj ndax FIT dafa ñëw taxaw ngir bëgg a fëgg ci taabal ji ba lépp jaar ci yoon am, ndax dafay ñëw rek ngir gën a yokk li sub coalition yu bari yi ci réew mi. Point Actu mi ngi ñuy xamalit ne ñi sos FIT boolewuñu ci ñoom Khalifa Sall ak ñoom Abdoulaye Wade, maanaam waa Taxawu Sénégal ak waa Parti démocratique Sénégal. Commandement territorial bu Sénégal, source nee nañu la cay xeeñ neexul, ndax bari na ay ancien préfet ki ancien sous préfet yu ñu jële ci commandement territorial bi, te ñu bari ci ñoom ay dëkkandooy Aly Ngouille Ndiaye lañu. Ñu ci mel ne Modou Ndiaye, ancien préfet bu Ndar, Babacar Ibra Mar mi ne woon sous préfet bu Ndam, ba ci Ibrahima Ndiaye mi ne woon ba démb ci suba sous préfet bu Grand Dakar. Ci yooyee ci la source wa sukkandiku ba tax mu jàpp ne yëf yi budul ak fayantoo it niru na ko. Ça sent la purge.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu ngi nag yéeg ak gis-gis waxtaanee lu jëm ci cadre de vie. Xam nga dundin gu baax gu set yaatu dañ koy soxla saa su ne, rawatina fii ci Ndakaaru. Ñu ngi ci ligne bi ak Omar Ba, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay doom baay, waaye daf mel ni da ngeen maa njatt, waaye baax na.
Waaw, Yàlla baax na. Yow il fallait que njatt la parce que li ngay wax daa am solo.
Yàlla baax na, Yàlla suturaal kon.
Amin. Ngay urbaniste tamit, ñàkkul ñu amaat kii di madame Gaye Maguette Ndiaye, moom it di urbaniste. Xam naa nag heure jumaa ji moom ci la. Ñu tàmbale waxtaan bi rek ak li nga xam ne mooy yàgg na bañ fi dégg ay opération de désencombrement, jële fii commerçant yeeg menuisier yeeg wala mécanicien yi ngir defar Ndakaaru ba mu gën a ñoŋ. Bañ koy tàmbale yàgg na, waaye ndax gis nga ne bañ ko tàmbaleeg tey am na yokkute, ndax Dakar ñu ngi ci cadre de vie bu xaw a sax tane?
Ah, loolu nag dina neex naa tontu naam sax, waaye laaj na xëy na jotaay bu gën a yaatu, ndax li ko wund dafa bëri. Waaye nag baax na it ma leeral ni ay jamono nekkoon naa fi directeur général du cadre de vie et l'hygiène publique. Li yoon opération yooyu nga doon wax, lu ci bëri it am na yoo xamante ne jot naa ko ci def, donc xam lu mu bon am na lu ma ci jot xam. Waaye dafa mel ni bu ma ko doon misaal, ab yaram bu ràmm. Léegi nag nit benn jël benn cër rek Ngoy ci ba pare ne dinaa ko alcool ba pare tër bi dina wër par force te xoolu yaram bi yëpp. Ndax yaram bi ci yëpp bépp moo feebar, ndax problème bu li ñuy wax aménagement du territoire, loolu la njëkk a doon. Ndax Sénégal boo ko xaajoon 100 waaj 100 pàcc, Dakar matu ci sax benn bi. Benn boobu da nga koy jël xaajaat ko ñett. Sénégal bu doon 100, nga dagg ko, nga xaaj ko ba muy diviser ko ba muy 100. 100 boobu, benn boobu bi de képp da nga koy jëlaat xaajaat ko ñett, mu doon Dakar. Te loolu mooy région bi. Léegi nag ci biir région boobu nga ñëwaat amaat leneen muy capitale bi. Benn région bi comme beeg lépp gouvernement beeg maanaam lépp lu fa am solo ci kii lu ci bëri fii la ne. Waaye ci biir fi mu nekk noonu am na feneen fu mu gën a fësee, mooy fii ci biir capitale bi. Mooy Dakar commune bi, ville de Dakar. Te boo koy xool day niroog lantinoor. Dakar mi ngi ci cat ba. Kuy xool lantinoor loo ci dugal li muy tàmbale ci kaw ak li ci suuf, forcément dina am benn jamono dina xat mbaa mu tëju. Ndax oto yi, tribunaux yi, commerce yi, banques yi, lépp ngi daje fii. Kon foofu soxlawul jàng bu bëri, par force benn jamono dina xat. Loolu dafay nekk lu ñuy wax lu structurel. Kon loolu mën su ko saafara ci benn fan ndaree dañoo wut yeneen bërëb yoo xamante ni mën nañ fa def leneen.
Waaye sax li sax xaw doy waar sax mooy Dakar nekkul centre ville. Du centre ville parce que man ne Dakar yemoo rek ci centre ville bi.
Waaye xam nga nag nit ñi lépp dafa daje ci centre ville bi. Day am lu ñuy woowee effet centripète, mooy lépp daf fiy daje. Tey jii TER bi day indi nit ñi ci centre ville bi. Ay junniy junni nit ñi dafay nekk. Loolu lay Dakar tey jii bu 6 heures mbaa 7 heures jotee, boo nekkee ci mbedd yi da nga naan est-ce que nit dëkkoon na fi. Kon lépp fii la ñuy wutee ndax fii lañ siy xëy si waaye kenn dëkku fi. Loolu mooy indi xat-xat yooyu. Kon du loo xamante ni mën nañ ko saafara ci ñaar ñetti opération donte lu war la. Waaye dafa laaj ñu xool ban xar kanam la ñu bëgg a jox dëkk bi. Dëkk bi de manière générale mooy Sénégal yëpp.
Rawatina sax travaux yi am fan yi, gis nga travaux BRT yee beeg.
Mu gën a xatati malheureusement, waaye foog naa it lañu tubaab naan il faut souffrir pour être belle. Am naa ñaan naa daal incha allah bu yembee bu eggee ak jàmm xëy na dina saafara lu bëri, maanaam lu mel ni surtout BRT bi am li ñuy wax ci transport de masse. Waaye dëgg-dëgg pour delluwaat ci li nga doon wax ci affaire encombrement. Jëlal Dakar ab marché la. Dakar ci boppam mooy marché. Boo xoolee Kermel lay tàmbale. Nga jéggi Kermel yaa ngi Ponty, yaa ngi ci marché ba tey jii. Boo jeexalee Ponty egg Sandaga yaa ngi ci marché. Wala jàdd Lamine Gueye sa ndeyjoor yaa ngi ci marché ba tey jii. Lamine Gueye nga dem ba jeexal ko avenue Faidherbe yaa ngi ci marché. Wàcc Petersen yaa ngi ci marché. Nga jéggi foofu.
Léegi mu mat 10 de ba defoon
naa. Léegi nga jéggi foofu boo demee Gibraltar fa chinois yi ne.
Centenaire
marché la. Centenaire marché la. Boo weesoo foofu yaa ngi Pik, yaa ngi marché HLM. Boo jógee HLM yaa ngi Castor, boo après boo weesoo Castor boo jàddee tuuti yaa ngi xaar yàlla ci marché boobu.
Te noonu la jagaloo dafa jege.
Nga xamante ni luuma la woon waaye léegi daanaka marché boo xamante ni dafa sax. Nga delluwaat ci Sandaga bi ñu doon waxaat. Jëlee ko booru Difoncé ak avenue Blaise Diagne, noonu lay tom ta kon ne ba biir ba mbedd université daanaka. Loolu kon nga xamante ni lu jara xalaataat la. Te li ngay wax ak problème mu emploi ak problème mu sax secteur informel. Fan yële ca gannaaw bis dama nekk ci autoroute bi di ñëw fil mu am embouteillage, ma taxaw di xayma di compter ñi doon am marchand ambulant yi. Li ma xayma ci nit ëpp na 70 nit.
Loolu bëri na.
Ci diggante jaay ndaamaraas ak jaay chargeur portable ak.
Kese.
Kon
donc est-ce que liggéey bi dina yomb bu ñu bëggee vraiment?
Papa, ah mu ngoog. Kon dafa laaj xalaat bu gën a yaatu boo xamante ni weesu li ma doon wax ab yaram bu ràmm la. Donc yaram boobu doo xool benn baaraam bi rek mooy ci baaraam boobu, donte jaar na nga tàmbalee fenn, waaye ñu xool jëmmi yaram bi yëpp nan lañ koy saafara. Te it lenn dañ naan la lu illégal ñaaray am, soit dafa amul règle wala bu amul règle it ñi waroon appliquer règle yi appliqué wuñ ko. Te loolu it état yàlla dimbali na ma tey jii moom devoir de réserve bi ma amoon jamonoy DG xëy na amatuma ko.
Waaw.
Kon yàgg naa ko wax, état mooy kii njëkk a jalgati.
Te bu ma nee état it, état des koy dégg ci ñaari pàccam yépp, mooy état central mooy ak tamit li ñuy ak collectivité territoriale, ñaar yooyu yëpp état la rek. Bëri na tey jii koo xamante ne ñi ngi koy ŋàññi fi mu nekk ndax cantine am bu mu fa def, waaye cantine boobu kooku day fay juuti.
Day fay juuti effectivement.
Voilà.
Waaw, day fay de.
Bëri na koo xamante ne ñi ngi koy ŋàññi ndax fi mu dëkk du dëkkuwaay bu baax, waaye dañ ko indil courant, indil ko ndox. Kon ki ko indil courant, indil ko ndox, kooku jalgati nag ndax daf ko jàppale ci jalgati gi. Kon benn jamono it am na benn chercheur sénégalais bu ñuy wax.
Donc da nga bëgg wax foofu daal ñiy lal, ñi am yenn cantine ci yenn reboru tali yeeg, de toute façon ñoo ngi fay seen juuti tamit.
Mango mangoog. Te it dëkk dafa war a am nu muy bindoo ak xar kanam ak maanaam philosophie ni ñuy dundee. Ñun dañoo xam penc, ñun dañuy demalante, ñun dañuy julli jumaa fi mu ne nii. Tey jii bëri na ñu ngi ci àjjuma ji nii, boo demee ci biir Ndakaaru am na mbedd yoo xam ne dafa tëj. Ndax jumaa bi moo débordé ba jël mbedd bi. Kon bu ñuy tabaxee ci jumaa, loolu dees koy waajalaat wala.
Loolu tam lu am solo la de.
Parce que day indi lan? Nit feebar na, nekk ci ambulance, mënul jàll ndax mbedd boobu dañ ko tëj. Bakkanam mën na faa.
Bëri na biir Ndakaaru nag, bëri na biir Ndakaaru lool, surtout ajuma bu ñëwee.
Tey jii mënoo jël biir Ndakaaru, ci biir capitale bi, nga am fa yenn entrepôt yoo xamante ni camion yu mag a mag yi, ay conteneur 40 tonnes ñooy ñëw stationné ci tali bi. Boobaa mu jël genn wàllu tali bi. Loolu yëpp ay question yoo xamante ni lu jar a xoolaat la. Te loolu li may wax noonu du ay bulldozer moo koy saafara. Lenn la ci li ciy saafara, waaye dafa laaj xalaat bu xóot boo xamante ni ñi ko xam mën ko ñëpp ba ci lu ñuy dialogué la, loo xamante ni buñ ci d'accord boobaa mën nañ d'accord ci lii. Ndax it te bi dëggantaan foog naa ma nekkee ministère it daanaa koy wax nan leen bu ñu xool rek ñi gën a néew doole wala commerce informel bi daan seen kaw, mooy maire bi am cantine di jaay pension midi. Waaye ouvrier bii di liggéey biir Ndakaaru, midi jot mu war a añ, bëgg a xéewlu, kooku mënul dem restaurant boo xamante dina fa fay yenn njëg yi wala.
Waaw, loolu dina doy waar.
Kon palaatu ceeb boobu muy jëndee 100 wala xëy na lu ko teg. Donc faw ñu wut benn bërëb boo xamante ni mën na ko fa amee. Bëgg na naan café, bu duggee ci restaurant
ci gàttal, parce que li nga wax ni aussi dafay rek wane ne la tâche la dafa metti, doy na, dina xaw a metti lool. Léegi ci gàttal, ndax jàpp nga ne, parce que juma tam la mu jot, xam naa ne tamit ku yàkkamte nga jamono ji, ndax jàpp nga ne jamono ji lee am na plan yoo xam ne war nañ ko mën a nas ba au moins am lu ñu tàmbale def ba askan wi am yaakaar ne vraiment cadre de vie boobu moom dinañ ci egg?
Plan am na fi naam, waaye innamal a'maalu binniyaati. Na yéene yi njëkk rafet te sell te ñu xam ñu d'accord ci lan lañ bëgg. Tey jii mën nañu lépp, boo demee Yoof gi am na loo xamante ni nit mënu ko faa def wala.
Waaw.
Wala. Ndax ñooñu dañ cee d'accord ci dëkk bi lii ak lii war na fee mën a nekk wala.
Ko fa teg.
Ma ngoog, kon biir Dakar gii war nañ mën a d'accord ne nii lañ fiy dundee. Te loolu dafa laaj, comme li ma wax noonu, moo ñu waxtaan ci ba d'accord ci ba mu leer naññ. Te it xam ne la ville dafa war li ñuy wax la ville ouverte, ku nekk dafa am place.
Déet, li ngay wax nii kay jar na sax dëggal, parce que tey ku dem Yoff wala Jàmmalaay xam ne vraiment y a une organisation.
Ma ngoog, kon discipline, kon yar bi mënta ñàkk. Waaye yar, maanaam yar ci nañ ko déggee ci kiiwu sensu tàggat. Pas yar jël yar di ko dóore. Naam, bu nit ku jalgati, sanction bi war na ñëw, waaye war nañ mën a fexe tamit loo xamante ni sax du mu am fu mu jalgatee. Tey jii nit bu lekkoon dara, yore këyit mbaa musuwaar, bu ñandoo ba noppi bu ko sànni, bu mën na dox lu yàgg gisul bërëb buñ ko sànni. Kon bu sàgganee mën da koy sànni ci mbedd mi, boobaa mbedd mi tilim. Kon lépp tamit des koy waajal, li ñuy wax des tiers lieux, foo xamante ni nit ñi war nañ fa mën a dajaloo di waxtaan wala di commerce, lu nekk war nañ ko mën a waajal te jox ko ak xam. Kon loolu liggéey la, am na ñu ko jàng xam ko, planification, urbanisme la, urbanisme opérationnel, et cetera, et cetera. Bëri na ñu ko xam, mais dafa laaj ci wàllu autorité, ville day dund. Du loo xamante ni ci 2 fan la wala 3 fan wala opération électorale wala déedéet. Dafa laaj gisin boo xamante ni vraiment, ndax boo xoolee am na yeneen dëkk yu nekk depuis yenn saa ñu tudd ko Afrique ne dëkk sàngam boo fa demee, li njëkk mooy set. Te loolu suñu diine ak suñuy aada moo ñu ko njëkk imposé.
An nadaafa min al iman kay jeexal na wax.
Jeex na. Kon léegi bu nekkee ba war a doon genn wàllu diine kay. Kon ñun ñi ku ci nekk nag, te loolu nag bëgg naa laal di maanaam di door ci état, waaye ñun ñi ndax ñoo ñu wax ñun ñi citoyen yi ñun ñooy état. Ku ci nekk tamit war nga xool kéem liñ ci mën nga def ko.
Jaajëf.
Ak li la ci war.
Mu ngoog.
Jaajëf, jaajëf Oumar Ba, urbaniste.
Baax na.
Jaajëf, jaajëf, jumaatu mubaraka, jërëjëf ci waxtaan bi, vraiment am na solo lool. Xam naa du ñàkk aussi ñu amaat yeneen occasion yu ñu ko gën a mën a yaatalee bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf Seydi Ba. Mu ngoog Aliou Ba, jaa ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi foofu lay buure. Aliou Ba moo fare woon ci machine bi, Makhtar Samb moo fare woon ci digital bi.